Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tey nag dañoo am mbégte mu rëy ñun waa daayira Muxaddamatul Xidma. Mbégte mi nag mooy dalal njabootu sëriñ Habibullahi Mbàkke. Sëriñ Habibu nag digganteem ak jumaa ji du lees di wax, du ñëpp xam la. Ku nekk xam na ne imaam la woon ci jumaa ji, waaye jàngalekat la woon, yarkat la woon ci yoonu murit bu rëy boo xam ne mag ñi nga xam ne ñoo ŋànk yoon wi bari na ci ñoo xam ne tey jii xam-xam ba ñu yor ba defar ci àdduna ci moom lañ ko jëlee. Kooku nag day kàngam gu rëy, kàngam gu rëy ci yoonu murit. Tey jii nag njabootam gu tedd gi ñëwoon fii seet si ñu, seet si liggéey bii nga xam ne seen liggéeyu bopp la, ndax li ñëpp xam ci ñoom mooy tànk yooyu seen way jur jaaroon, kenn ku nekk ci ñoom ma ngi koy wëyal ca wet gëm féete. Kon nag suñu àndee tey jii àndandoo bu rafet bii ñu àndandoo tey jii ñëw fi, Cheikh Mouhamadul Amin toog nii, Serigne Bassirou toog nii, Serigne Modou toog nii, ak Cheikh Abdoul Ahad ak ñi ñu àndal Serigne Mahmoudan Bousso ak Serigne Cheikh Sylla ak mbooloo mi ñu àndal, dana rafetlu, danañ ko rafetlu lool, bekki lool, suñu xol sedd ci guy, ndax day mel ni rek cër bu ñu moom la ci barab bii, waaye ñi fi nekkee di seenu njaboot boo xam ne ku ci rootewul ci ñoom directement it ka nga roote ci ñoom la roote. Kon dafa mel ne ñi fi nekk ñëpp seenu njaboot lañu. Kon nag sëriñ bi ñu ngi sant bu baax a baax, di bég lool ci teewaay bi nga xam ne tey jii teewa ngeen fi, di ko rafetlu lool. Am nañ fi gan yu bari, waaye nag seen gan gi ràññi ko na lool ci biir gan yi nga xam ne am nañ ko fi, ndax jëmmi kañ leen di xoole muy sëriñ Abibu ak taxawaayam ci yoonu murit, taxawaayam ci lislaam bi, taxawaayam itam ci jumaa ji nga xam ne tey jii ci la ñu nekk, waaye taxawaayam ci defar nit, te loolu ngeen di ko wëyal ba negani si. Moo tax kooku kenn amul payam. Bu ngeen gisee ñu dalal leen fii ci daarul maarifil islaami bi, mooy dañoo xam ne fu ñu leen mën a wàcce fudul ci daara ji, foofa du seen wàccuwaay, waaye daara ji mooy seen wàccuwaay. Loolu nag moo tax ñu indi leen fii, nga xam ne loolu rek mooy seen mbégte. Loolu nag ñu ngi leen ci dalal jàmm, di leen ziyaara, di leen jégalu it ci coono yi, ndax woo koor gi xaw naa tàng te bëccëg bi it metti na, waaye ngeen dagg yitte yëpp ñëw tey ngir seet si liggéey bi nga xam ne seen njaboot a fi nekk di ko doxal. Loolu sant nañ leen ci bu baax, di leen gërëm bu baax a baax. Kon Cheikh Abdoul Ahad, dañ lay jox kàddu gi ci turu Serigne Bassirou, bu ko defee loolu baaxee ci ay ndenkaan ak soññee rek ñu jëfandikoo ko ngir jëmmi Serigne Touba mi nga xam ne moo tax ñu dalal leen fii. Ñu ngi yeesalaat suñu kàddu cant nag ak suñu kàddu ngërëm bu baax a baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Noo ngi nuyoo ci tur sunu kilifa yi ma àndal, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Serigne Bassirou ak Serigne Modou moom Serigne Habibou, di wax ci seen kàddu. Nu ànd ak Serigne Mahmoudou Bousso di sunu wëllëre wu ñëpp xam ak nun, ak Serigne Cheikh Sylla moom it di sunu wëllëre. Nu ñëwoon fii tey jii ci barab bi nga xam ne mooy jumaa yi Tuubaa, fekk si fi borom pas-pas yu kawe, borom itte yu kawe yi nga xam ne ñoo am tawfeexi sëriñ bi di leen liggéeyloo ci jumaa yi, muy daayira Muxaddamatul Xidma. Tey njabootu sëriñ Habibu ñëwoon fi, àndoon si ñoom ak liggéey bi, dog si woon ak ñoom. Waaye alhamdulilah bi alamina, ñu fekk fi lu kawe suñ njort ci li nga xamante ne moo fi nekk ci barab bii, muy liggéey boo xam ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa la. Te it ñu mën a wax ne bokk na ci liñ bokk, liñ jàpp ne ci yi gën a bëggloo sëriñ bi ci la bokk, ndax ku ne xam ne sëriñ bi diggam ak pàkk bii di Tuubaa, waaye ku ne xam ne digganteem ak barabam bi ni mu ko fonke woon, nga xam ne diiru lim dëkk Tuubaa juróom-ñaar at yi fi la ko dëkkoon, donte sanc na fi yeneen i sanc. Waaye ku ne xam ne diggante sëriñ bi ak weeru koor, ni ko sëriñ bi fonke ak ni mu ko jàppe ak ni mu ko daan dundale. Kon bu am mbooloo taxawee di ko ko dundalal ci dëkkam bii, di ko ko dundalal ci barab bii, Lu ëpp yaakaar ci loolu ci liggéey Sëñ Tuubaa giseesu ko, ndax dogal kenn nit képp ku woor ba ngoon nga jox ko benn tànnama li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax doyoon na sëkk, ngay dogal nag ay junni nit. Kon liggéey bii ngeen di def liggéey bu kawe njort la, liggéey bu am solo la boo xam ne njabootu Sëriñ Habibu gii ñëw tey seet si leen, seen xol seet na ci guyyu, seen yaakaar dolli ko na bu baax a baax. Kon ñi ngi leen di sant, di fab cant gi di ko teg ci seen loxo Sëñ Abdou Lahad, yéen ñaari Sëñ Abdou Lahad yi fi nekk, ngeen jàllale leen ko Sëriñ Xaafiya ak mboolem nag ñi ngeen seqal liggéey bi ak bokk yi ngeen ko àndal yëpp. Taxawaay bi mën na sëkk, rafet na. Di sant suñ Cheikh Abdou Sëñ Tuubaa, suñ sët boobu moom it nga xam ne moom la ñu boole loon bi ñu agsee mu dalal nu ak mboolem ñi àndaloon toppatoo bi, ñu ngi leen sant bu baax, di ko teg ci seen loxo, di ko jàllale Sëñ Afe ak mboolem daayira bi. Di wax ci kàddu Sëriñ Basiiru mi nga xam ne moo nu jox kàddu ne nu jàllale ay kàddu ci turam, ci di leen xam ne liggéey bii ngeen nekk liggéey la boo xamante ne liggéey bu mat a fonk la, bu mat a jàpp la, waaye liggéey la boo xam ne it képp ku am tawfeex baa nga bëgg lu baax war na cee jàpp, war na leen cee jàppale, ndax amul liggéey bu ko gën a kawe ci liggéey Sëriñ Tuubaa, rawatina nag ci weeru tedd yu ñu nekk. Te ba ngeen koy tàmbali mel na ne njëlbeen nga sewoon na, waaye mbirum Sëriñ Tuubaa lu mu gën a jëm kanam di gën a yokk, te yokk na ba agsi foo xam ne famille yam Yàlla rek moo xam, waaye fu mu mën a doon rek nay doon fa sëñ bi gërëm, loolu rek moo ci am solo. Kon sant gi moom mënta wees sant, suñ xol sedd na ci liñ fi fekk te moom lañ fi yaakaaroon, waaye suñ xol sedd na ci yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy taxaw ak ni ngeen koy taxawoo, ndax jëf joo xam ne Yàlla rek moo tax nga di ko def, settewoo ci kenn, du koo xam ak koo xamut, da ngeen di tere képp koo xamante ne ittewoo na ko su ñëwee bokk ca la bokk, loolu mooy jëf ju Yàlla képp tax. Kon Sëriñ Tuubaa lépp lu koy waaye di defal, sellal ga mooy la ci am solo, mooy pas-pas ba, mooy pasteef bi, ndax moo cay maye dara. Te lii moom ànd naag pas-pas bu sell mu mat sëkk, ndax képp ku xool mbooloo mi ak waxtu dog mi ni muy demee da nga xam ne lii pas-pas ko def, ittee ko def. Waaye nag sëriñ bi moom lépp looy tàmbali tàmbalee ko ci pas-pas ak bëgg, waaye fa muy àgg moom sa yoon niw ko ci, moo ko fay àggale. La koy def it moo koy def lépp, ndax lépp loo xam ne xool na ba xam ne pas-pas moom dong moo ko tax a jug, mooy def ci xoli nit ñi la tax nit ñi nangu ko di ca def. Loolu moo feeñ ci seen liggéey bi, ndax yéen ñi koy def dajalewu leen ay millions ba mu daje ngeen doog ne nañ ko def, ngeen koy tàmbali ngir Sëñ Tuubaa woote ko. Sëñ bi ngeen koy woote nag moo tax mbooloo mi di leen ci wuyu ngir sëñ bi, te li leen di mbooloo mi di jox it yéen a ngi ko ciy defaat, mbooloo mi di gis ne yéen a ngi ko ciy defaat ngir sëñ bi. Kon loolu rek mooy li am solo. Kon kilifa yi daal sant nañ leen bu baax ci taxawaay bi, seen xol sedd na ci, seen yaakaar dolliku na ci. Gis nañ ne fuñ nattoon liggéey bi ci ak yaatu, biñ ñëwee ba gisal ko seen bopp, xam nañ ne liggéey bi kawe na ko, kawe na ko ci ñoom. Kon nag li ñu def amuñ lu ñaar rek lañ mën a soññ leen ci ak ñaanal leen ci. Yéen a ngi ci, bu leen ci dellu ginnaaw, bu leen ci yox yox yi, nekk leen ci ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa, te sellal ko ngeen seen diggante ak sëriñ bi, te xam loolu rek moo ci am solo. Ndax sëriñ moom kenn mënta yeewu ba mën koo nax, waaye du nax kenn. Kon li ngeen ciy def te Sëriñ Tuubaa tax, loolu rek mooy li am solo. Fii ngeen koy defee nag fu ko yeyoo la, ki ngeen koy defal ku ko yeyoo la. Da ngeen am tawfeex yi def ko, waaye lépp dafa dugg ci biir ñaanu Sëriñ Tuubaa gu nangu koo xam ne léppam suñ borom nangul na ko ko, te lu ne sàkkal na ko jëmm yoo koy def. Alhamdulilah bi alamin nag ba ngeen amee tawfeex yi yéen, loolu feeñ ci ñaan nga feeñ ci yéen. Alhamdulilah bi alamin ñun ñu am tawfeex it ñu ànd ko ak yéen. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di leen ci sant, di gën a sant sëñ bi, di ci gën a soññ suñ bopp, di ci soññ ñëpp, di leen xamal ne njabootu Sëriñ Abibu ni ngeen ko waxee, diggante Sëriñ Abibu ak barab bi, diggante Sëriñ Abibu ak yoon wi, diggante Sëriñ Abibu ak lislaam, ba tax na fépp fu ñuy defee lu baax rek ñoom ñu ngi ci biir. Kon na ngeen xam ne bis nekk tey njabootu Sëriñ Abibu ñu ngi ànd ak yéen liggéey bi, fu ngeen ci toll it nañ koy yëg di ko ànd ak yéen. Bis nekk tey ci teewaayu Sëriñ Bara, ci kàddu Sëriñ Basiiru, ñu ngi leen di xamal ne liggéey bi fas nañ ko yéene ànd ak yéen ci anam yëpp, fu ngeen ci toll ak nu ngeen ci bëggee, ci loo xamante mën nañ ko cee taxawee, jekk nañ ko ngir ànd ko ak yéen. Di ci soññi njaboot gi yëpp itam, ci kenn ku nekk mu ànd ko ak yéen ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, ndax liggéey bu am solo la, Liggéey bu kawe la, liggéey bu mënta ñàkk la. Yàlla na leen ci Yàlla defal ndimbal ak tawfeex ba at mu ñëw lu ngeen ca weesu mu doon asakay li ngeen jëm, te Yàlla nangu ko te ful ko, te lépp ñu daje cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Noo ngi jéggalu ci kàddu yi ndax waxtu wi ak ni mu demee, waaye lu ci dëng rek ci noonu sunu matadi la, lu ci mat nag ci sant ñu sant ko Yàlla. Waaye kilifa yi moom xol bu sedd guyu ak kàddu yu am solo lan ñu jottali loo woon ngir seen xol bu sedd ak seen yaakaar ju dëgër ak seen njortu lu rafet ci liggéey bi ak liñ gis mu kawe te sodd seen xol. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi ummati wa sallama taslima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi dellu di sant sun borom bu baax ci tawfeex jim nu tawfeexale nu ñëw fekk si leen ci barab bi, yéen waa Muxaddamatul Xidma. Amuñu sax dara lu nuy teg ci kàddu yu Sëñ Abdou Lahad yi, ndax liñ bëggoon a wax lépp wax na ko ba mu leer nañ, waaye sunu xol dafa fees te nu bëgg ci seen liggéey bi. Man de waxtu wu ne dama leen di bàyyi xel ci béréb yi nga xam ne gis naa ne war nañ fay liggéeyal Sëñ Tuubaa ci bëgg nam bëgg béréb bi mel ko mu mel ko. Waxtu wu ne sama xel day jàpp ne ngir jàpp ne ku ko tegoon ci waa Muxaddamatul Xidma di sëriñ bi bëgg na ko am. Gannaaw moom bi mu ñëw ci dëkk bi fi ko wutiw fi dara lu wéetal Yàlla ak jaamu ko. Kon luñ mën a fexe ba loolu gën a sell, gën a baax, gën a tegu ci aw yoon, ba kenn ku ko gis ci saaxir ak ci baatin di nga xam ne lii mooy sunna su weex tàll, loolu rek la sëñ bi bëgg. Kon seen mbooloo mi jàpp naa ne ab liggéeyam foofu la war a jëm, te it yéen a ngi ci bu baax. Kon yal na sama borom gën leen a kattanal, gën leen a dooleel ba lu sëñ bi bëgg ci dëkk bi ci ak set ak leer ak sunna su weex tàll, dara ci ay caaxaan bañ cee nekk, yàlla na sama borom ba defalee ci tawfeex. Ñun daal ñoo ngi leen di bàyyi xel noonu sëñ Abdou Lahad wax, waxtu wu ne ñoo ngi seen gannaaw di leen déglu, lépp lu ngeen yëkkati te jàpp ne li war nañ caa doon dara, suñ ko yëgee fottiku nañ ànd ci ak yéen, ndax dara ñoru nu lu bëgg a liggéey sëñ Tuubaa. Kon jërëjëf, lii mooy kaddu yi nga xam ne rek bëggoon naa ko cee dolli, waaye li sëñ Abdou baax doy na sëkk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.